Le volet de la drogue ou drogue de l'amour, appelée l'ecstasy, est une drogue psychoactive qui contient de la MDMA et d'autres substances comme de la caféine, du LSD et des anabolisants. Elle se consomme essentiellement par voie orale dans un contexte festif. Quels sont ses effets? Que faire en cas de surdosage? Maanaam volet de la drogue wala drogue de l'amour, benn doom la ñu defaree comme genre comprimé. Sénégalais yu bëri ou bien en Afrique, ay jeunes ou bien ay adultes dañ koy utiliser di ko naan. Dina la may kàttan, dina tax doo gaaw am fatiguement, di nga mën def ay rapports sexuels une longue durée. Waaye dafa am lu ci rax, mooy que boo ko tàmmee ba accro si, dina la indi ay jafe-jafe ci sa wàllu wér-gi-yaram, moo xam arrêt cardiaque vasculaire, moo xam ay insuffisance rénale. Pour ñu gën ci am lu leer, ñu def benn interview, interroger des Sénégalais, ñu expliquer ni ñu gisee volet de la drogue, maanaam ecstasy.
Maa leen di fay.
Nekk si plage bi, ndaka nga déggee wala ndaka nga jàngatee coow sinébar boobu ñuy wax volet? Ndax yaa ngi koy dégg?
Waaw, maa ngi koy dégg.
Nga xam si?
Lan laa xam si loolu ko?
Yaa ngi koy dégg nii, mais volet xamoo ko?
Waaw, maa ngi koy dégg nii, mais xaw ma.
Xam nga ne drogue bi 10 000 francs lay.
Waaw, xam naa loolu.
Ndaw ñi ñoo koy gën a jël, rawatina sa mbokk xale yi jigéen ñi. Ñooñu di ko jëfandikoo, lan nga jàpp ne moo tax ñu koy def?
Ah, xaw ma nag franchement lan moo tax ñu koy def.
Bëgg-bëgg la wala influence la wala la?
Ah, mënul doon influence, seen bëgg-bëgg lay doon, parce que kenn mënu laa influencer yeneen yi.
Nga jàpp fi na ni responsabilité yi, ñu si bëri jàpp nañ ne ndaw ñi la, ñu si bëri jàpp nañ ne parents yi. Lan nga jàpp ne ñoom ñoo ëpp responsabilité si mbir moom?
Ñoom kay, si ñoom la, ndaw yi, parce que parents yi am na yoo xamante ne ndaw yi buñ koy def, ñoom parents yi duñ si xam dara.
Parents yi ñoom yëguñ li ndaw ñi.
Ah, yëguñu ko, yëguñu ko kay.
Am sa doom bàyyi ko muy génn wala ba lu muy dugg doo ko tal, doo ko laaj, boo ñëwee rek nga dugg si kër gi, est-ce que loolu aussi mënul daal di tax ndaw ñi di def yenn?
Ah, boo amee sa doom kay, nga éduquer ko éducation bu baax kay, fu muy dem tàggu la. Waaye loolu tamit taxul, parce que am na ñi nga xamante ne dañuy tàggu seen parents yi ba pare, fu ñu tàggoo pour dem duñ fa dem. Yaa ngi gis comme xam nga seen parents yi, loolu ñoom mënuñu si dara. Da ngay ñëw tàggoo, maa ngi dem fii, fekk yow yaa ngi dem defi leneen. Waaw, nit ki daal yow yaay xam loo bëgg ak fooy teg sa tànk. Loolu yow yaa koy, boo demee ba sor tollu certain âge, war ngaa mën a xam loo bëgg daal. Loolu laa jàpp, waaw.
Xam nga ne ñi koy jël, bu ñu ko jëlee dañuy daal di nekk, dañuy daal di tàng, ñi si bëri na dañuy soxla sax.
Loolu xaw ma ko, parce que man xaw ma loolu, waaw.
Xam nga sax ñu koy def?
Non.
Message booy yëkkati sànni ko si ñi nga xamante ne ñoom ñoo koy utiliser, lan lay doon?
Ah, si li nga xamante ne da lay indil jafe-jafe ëllëg, man foog naa ni amul benn sens ci ñu koy def daal. Li nga xamante ne du la indil mujj bu rafet, foog naa ni loolu yenn yi kenn du ko def daal. Nit ki booy xool, da ngay xool li nga xamante ne da lay indil ëllëg, ëllëg da lay yóbbu fi nga xamante ne mujj bu rafet la daal. Mais li nga xamante ne ay jafe-jafe, problème rek la lay indil, amul benn sens.
Di ko xale góor ñi également di ko jëfandikoo.
Yee, maa ngi koy dégg temps yi nag, mais mooy loolu rafetul quoi. Xam nga fii Sénégal la, pays de la teranga, xam nga war ñoo dégg si lu ñaaw. Ñaar ñu sëy di voler pour sëy, loolu amul fenn si àdduna. Kon bu ñu toppandoo tubaab yi, volet d'amour, loolu amul fenn.
Benn genre drogue la, comme tàng la, bu ñu ko naanee seen yaram dañuy tàng, dañuy am envie di sëy.
Da nga koy macc, da nga koy tàngal, da nga koy macc, mais loolu baaxul quoi. Léegi am na ñoom te ne dañ ko utiliser pour bu ñu du ñu macca tàngal, loolu rek la ñuy macc, loolu la ñu def seen tàngal, te loolu mooy loolu du yoon, loolu du yoon quoi. Parce que tàngal yaa ngi si réew mi, seen i jinjaa defar seen tàngal, yéen ngeen defar seen tàngal volé, ñun suñu tàngal la ñuy macc man.
Est-ce que xam nga ne njëg bi ñaata?
Dëgg bi ñaata lay jar?
Wala 10 000 lay.
10 000 lay jar. Tàngal di jar fi 50 dërëm, ñuy jël ay tàngal 10 000 di ko macc pour mandi. Luy loolu? Sàngara sàngi boo la bëggee mandi nga naan sàngara, mais loolu dañ koy tere. Lu ñuy tere si réew mi waruñu ko def.
Léegi rek ñu ngi fi nga xamante rek moo di si plage bu Ngor, ñu fas yéene daal dékk suñu micro ñi nga xamante rek ñoom ñoo ñëw tey waxtaan ak ñoom si volet bi nga xamante ne rek njëg bi 10 000 la. Voilà, mu nekk lu doy waar en tout cas. Mbokk yi, soxna si, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, ça va.
Tur bi nan la?
Man Awdi Thiam.
Da ngaa doxoon si woon si géej.
Waaw, ma indi doon xale yi nii pour ñu distraire tuuti et tout.
Awa, ndax dégg nga coowalu volet?
Sinébar, xeetu sinébar bi nga xamante ni li ñu wax ne lu ëpp xale yi jigéen ñoo koy jëfandikoo, ndax am nga si information?
Non, kiiwu ma ci, xaw ma ci en fait bu baax daal, parce que foog naa ne yaa ngi ma koy doog a wax nii nii, mais dama dégg naa tamit rumeur yi.
Dégg nga tur bi, volet
Volet bi dégg naa ko et tout, mais comme maîtriser wu ma ko, mooy loolu, xam nga.
Volet def di ab benn xeetu sinébar boo xamante ni donc comme genre tàngal lay doon quoi. Donc boo ko jëfandikoo après, xam nga dafa am ay conséquences yu muy am sa yaram, da ngay en fait da ngay yëg, da ngay am envie di see góor ak yeneen xeet yoo xamante ni doy na waar daal. Naka nga ko jàngatee?
Waaw, loolu moom baaxul. Ji nit moom, lépp lu lay tàggaleeg sa sago rek baaxul. Nit moom, man licite moom dara gënu ko dans la vie, te jeunesse mu la tax a def yoon ne yow bëgg a def. Gëm naa ne lu Olof Njaay di wax ne mun nga lekk yàpp ba sonn te doo mës a seeñu. Mun nga nekk si vie bi, xam nga, def sa vie nu mu la neexee tranquillement, te fekk jëloo yenn volet yeeg wala yenn kii yoo xam ne baaxul, da lay lor ëllëg daal, parce que conséquences yi mun na bañ a doon tey, mais ëllëg lay doon.
Volet d'amour, ah, volet xam naa ko, maa ngi koy dégg it.
Xam nga ko?
Xam naa ko, waaw.
Wax ñu lan mooy volet nag ak lan moo si nekk.
Mais volet dafa doon loo xam ne lu dangereux la booy seet. Volet moo raw quinze, moo raw sàngara, moo raw sax drogue dure bii ñuy wax. Surtout nag si ñun góor ñi moom baaxul si ñun. Drogue moom, loolu boo koy jël, Yàlla xam na ne boo ko jëlee benn 3 mois, 6 mois, da ngay dem ba dootoo yëgadi sax sa bopp, yow mii di góor. Kon xam nga ne loolu baaxul.
Dem ba dootoo yëgadi sa bopp.
Dootoo yëgadi sa bopp, loolu moom maa la ko wax. Volet, képp ku koy jël, bu lay boo nga bàyyi ko te xam ne loolu baaxul.
Toll si 16 ans, 17 ans, 18 ans, xale yi gën a.
Mais bien sûr, jigéen ñi ñoom ñoo koy utiliser lu ci ëpp. Te gis nga ñoom bu ñu ko jëlee, maanaam xeetu melekaan bu ñuy mel, loolu kon war nga xam ne baaxul. Wala moom franchement du lu baax.
Ñu jëfandikoo, jàpp nga ne responsabilité bi aussi si ñoom la wala si lan la?
Bon, responsabilité man du ma ne si ñoom la, du ma ne ci parents yi la. Dama naan ci ñi nga xam ne ñoom ñoo yor maanaam suñuy frontière, ba lépp loo xam ne mi ngi dugg si fii ci réew mi, ñu war ko mën a co.
Waaw Fallou, mu ngi taw, ñu avancé grand, nañu avancé ne si li nga xamante rek moom mooy responsabilité yi, si boo ko doon situé si lan la?
Bon, responsabilité yi mooy li ma la wax rek, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo yor suñuy frontière, ñooñu lépp loo xam ne mi ngi dugg fii si suñu réew, ñoo ko war a saytuwaat bu baax a baax. Ndax boo seetee volet, ñun léegi lañ ciy soog a jot sax, waaye lu yàgg la, mais dafa tuuruwul woon fii nii si suñu dëkk. Maanaam bu demee ba tuuru fii, kon responsabilité yi man dama naan ñi nga xam ne ñoo yor suñu wérgu yaram, yor suñuy maanaam lépp loo xam ne jumtukaay la bu nit di utiliser, ñoom am nañ ci responsable. Parce que ni ñuy def ba xam garab bii baax na, bii baaxul, noonu la ñu waroon def ba xam ne lii nii effectivement pour ñu feebar la wala pour ñu wér la. Mais loolu defuñu ko. Kon parents yi ñoom mënuñu si dara, parce que doom mun na la tàggu ne la maa ngi dem anniversaire, nga bàyyi ko mu dem ci benn appartement nekk si nu ko neex. Yaa ngi dégg? Kon loolu noonu maanaam mënoo si dara, wax dëgg neex Yàlla, mënoo si dara.
Volet, waaw, dama koy dégg rek, mais xaw ma ko.
Dégg foo ko déggee? Da nga ko dégg si nit ñi di ko wax wala si lan?
Si nit yi, yenn saa yi nga seetaan benn série, gis ñu def ko nit, voilà.
Xam nga ni volet nu mu mel?
Mosuma ko gis nag, mais daal buñ damay gis ni buñ la ko defee genre ci kaas wala ci jus booy naan wala ci.
Genre tàngal la quoi.
Voilà, c'est comme genre tàngal la nii, genre buñ la ko defalee ci jus wala lekk booy lekk wala ndox booy naan, nga ajouté wu di am envie di nekk ak góor, dootoo xam foo nekk, yaa ma gën a xam noonu loolu la laa.
Mais lu si ëpp également gis nañ sa classe gi rek ñoom ñoo koy daal utiliser, sa morom jigéen.
Waaw, xale yu ndaw yi, surtout xale yu ndaw yi, ndax dañuy tàggu seen yaay dem anniversaire, tàggu seen yaay yenn yi, dem ànd seen copain, xam.
Nan nga mën a jàngatee tey bu ñu demee ba xale yi tey dañuy tàggoo dem jàngi, dem ci ay appartement wala ci ay soirée di utiliser ay volet ngir mën a dorogew loolu, yow nan nga mën a expliquer?
Xanaa yàqu bon, ndax bon weesuwul nga tàggu sa yaay ni ko damay dem sama kër xarit wala damay dem kii, sa yaay am confiance yow, bàyyi la, amoo leen looy def lu dem ci appartement yi di kii, di dem di utiliser yoo xam te ni tey mën na la indil ay yeneen problème yoo xam te ni doo xam ëllëg fan la mën a yóbbu wala ëllëg lan la mën a def si yow.
Very kay nice quoi.
Alors tey dañu fas yéene ñëw waxtaan ak yow si sinébar bu bees, si drogue bi nga xamante ne ñu ngi ko tuddee volet d'amour. Ndax yaa ngi dégg xeetu drogue boobu?
Ah, maa ngi dégg gars yi di koy wax fii quoi, mais xam naa ni loolu kiiwul quoi.
Loolu noonu jigéen di koy jël, loolu kiiwul quoi, loolu danger la quoi, loolu baaxul quoi.
Ñoo xamante ni dañ koy utiliser di ko naan, te aussi doom bi dafa ndroog tàngal, ndax yow jàpp nga ne ñi koy jël ànd nag seen sago?
Ah, am na yoo xamante ni ànd na ak seen sago de, dañu amul xel boobu rek quoi. Am na ànd nañ ak seen sago moom, mais dañu xamul kii bi, duñu xam après résultat bi.
D'accord, conséquence bu mu leen mën a jël buñ ko mën.
Ko xam quoi, loolu moo tax ñu koy jël. Xam naa ni loolu nag baaxul, kii bi loolu moom baaxul.
Am na yenn docteurs yoo xam ne nee nañ day indi insuffisance rénale, problème rein, waaye tamit day indi arrêt cardiaque. Ndax jàppoo ne responsabilité yi la aussi parents yi la si kër yi?
Waaw, parce que waaw, dëgg la moom, parce que seen parents yi yarewul jigéen ñi. Léegi dañuy def lu leen neex, parce que léegi jigéen léegi, par exemple léegi fii rek ngay gis jigéen boo xamante ni day jël faram ba pare ñëw présenté ko sama yaayam quoi, mu ne waa kii sama far la, sama nangam, loo xamante ni loolu kiiwul quoi.
Mais est-ce que ndaw ñi tamit amoo leen ci responsabilité tey bu ñu gisee génération bii nii di jël ay drogue wala di jël ay appartement, di dem si soirée yi di ko utiliser? Est-ce que yéen tamit ndaw ñi amuñ ci responsabilité tamit?
Non, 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 loolu moom déedéet. Xam nga am na xale yu góor yoo xamante ni dañu bëgg ay affaire boulot yooyu noonu, ñoo ñooy dem di louer ay appartement. Mais man de sama xol bëgguma loolu quoi. Moom sama yaay yarewu ma loolu, ay affaire dem louer appartement di def loo xamante ni kiiwul. Man moom sama yaay yarewu ma loolu. Am na nag ñu ko bëgg, am na boo yoo xamante ni dañoo am xaalis, dañuy dem louer ay appartement, def lu leen neex mooy.
Yow lan ngay wax jigéen ñi nga xamante ne tey ñoom ñoo utiliser drogue boobu?
Ah, man de lan laa leen di wax moom mooy ñu bàyyi ko, loolu kiiwul, man ko bàyyi quoi, rafetul quoi. Man moom ñaawul naa ko moom.